Comme ni ko jigéen ñi la defee léegi rek, mooy jékki-jékki rek, waaw, laaj ñaxtu dëgg-dëgg nangam ak nangam, ñu daal góor ñi daal raw nañ ñu góor ñi. Waaw, buñ ne nañ xaree ji ñi jóg, jàkka ja ñoo fa nekk jiite, ñoo amee mbir mi. Lu nekk rek jigéen ñi la. Mu ne yonent Yàlla Muhammadu, kon lu nekk rek góor ñi la, góor ñi ñoo nekk ca xare ba, lu nekk rek ñoom la. Xanaa ñun lan lañ am nag? Waaw, kon ñaxtu yii jigéen ñi di def tey ndeke yàgg na fi ci biir kër yonent Yàlla Muhammad sax la déparé, te soxnaa ma ko doon def de. Maanaam xeeb nañ liñ am, waaye seen bët nga tegu ci li góor ñi am ci daraja. Yàlla nag ne déet, wala tatamannaw maa faddala Allahu ba'dahum ala ba'din. Bu kenn ci yéen, góor ak jigéen, di mébét la ma may keneen ka. Ndax lan? Mu ne lirrijaali nasibun mimma ktasabu wa linnisaai nasibun mimma ktasabna. Loolu boo demee ca Nisaa yi 31, aaya 31, danga ko fa fekk. Fi jigéen ñi di ñaxtoo, fa leen Yàlla tontoo, danga ko fekk ci Nisaa yi aaya 31. Lan la borom bi wax? Borom bi ne góor ñi dañ am cër, dañ am wàll, dañ am maqaama, nañ ko jël, ñoo ko moom. Jigéen ñi dañ am cër, ñoom itam dañ am seen maqaama, seen place, seen xaal bu ñu dund ak nu ñu war a dundee, nañ ko jël. Man Yàlla, man dong maay def, man la neex maa defee noonu. Waaw, man maa defee noonu. Du wut ne doomu aadama toog def ko, waaye man maa ko doxalee noonu. Ngoog. Kon suñu yaay, Yàlla yàggal leen fi, ànd ak wér, seddal seeni xol. Suñuy soxna yi, yal na Yàlla jubal leen te muñ loo leen te may leen njaboot gu barke. Suñuy sista yi, yal na Yàlla seyloo leen te may leen borom kër yu baax. Lépp rek Yàlla na ko tiraanga ju doy lal ak barke ak njub, topp borom bi ak ngërëm, xam ngërmande borom bi. Ñu ngi leen koy ñaanal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy tànn li ko gën a neex ci àdduna, maanaam li mu gën a bugg ci àdduna, bi mu koy tànn, jigéen la waxoon, jigéen ñi ak lu xeeñ. Waaye mu ne julli nag moom a gën a kontaan loo. Ki nga xam ne mooy faawu ndesoni lislaam, mu yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, moom bi muy tànn àdduna li ko ci gën a neex, ne ne mooy jigéen ñi. Jigéen ñi lañ ko neex ndax lan? Yërmande gum leen yërëm. Waaw, bugg gum leen bugg ak yërëm gum leen yërëm, ndax mbuggeel mooy tax nga mën a yërëm. Soo buggut dara doo ko yërëm. Mu teg cee ne xanaa ak lu xeeñ, xet gu naqari moom mosut koo neex, xet gu neex rek la mos a bugg, sallallahu alayhi wa ala alihi. Mu teg cee ne lan? Wa qurratul ayni fi salaati, sama mbégte dëgg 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 ci julli la nekk. Waaw, moo tax bu ko jafe-jafe àdduna yi ñëwalaan dëgg-dëgg ci problème yi kër yeeg yooyu sax, mu ne Bilaal demal nodd ñu noppale ko, ndax bu ñu xasee nodd rek moom problème yi àdduna yëpp jeexal na ko moom. Léegi moom julli rek, xel ma fa la ci lay nekk, ci lay aju. Te bu nekkee ci julli ni muy jokkoo ak boromam dafay tax dootu dafay delluwaat ci aalu maj sóob. Waaw, dafay delluwaat ci aalu maj sóob, dootu amati dara lu ko jaaxal ci àdduna. Lu ko waral mooy parce que branché wu na wala connecté wu na ci pays boromam. Kon nag yonent bi teel na leen a tànn, teel na leen a jox cër. Xam nga boo bëggee wax cër bi islaam jox jigéen ñi pour ñi xam dëgg ñoom seen cër, dangay njëkk a xam lan moo doon jigéen démb balaa lislaam. Waaw, fatara bi nga xam ne ci la yonent ñëw, jigéen doyadaloon nañ ko trop. Waaw, al mar'atu qabla al islam mooy jigéen before islam.
Ci fatara bi yonent bi feeñee, fan la fekkoon jigéen? Su ko jigéen xamee, ci lay door a wax ne: "Ah, man kat kon islaam teral na ma, kon xam naa cër bi mu ma jox." Waaye soo xamul sa démb, pour nga xam sa tey day jafe. Su fekkee yow xamula sa taarix, mooy xamula foo bokk, xamula foo jógee, lu nekk mën nga koo def. Bokkoon na ci doyadal giñ leen doyadal mooy jigéen, bu sa jigéen amaan doom ci kër gi, muy jigéen, Alquran mu ne la xelam de njëkk a daj moom borom këram wala ki nga xam ne mooy kilifaam, mooy jël liir ba rek lumus, dukki dukki jaar ca gannaaw kër ga dem gasul ko, fekk mu ngi dund de. Wa isal mawudatu suilat bi ayyi sambin qutilat. Alquran dem na ba wax ñu ne bu fekkee soxna si dafa am doom, nga ñëw yurndoo, ñu ne ah, noos yi lu mu am, wala ñu doon for lu mu am, ñu ne jigéen, mooy dañuy toog rek gis mu dem beru fële toog commencé jooy. Waaw, bis boobu yëpp wal di dee du waxtaan ak kenn, day toog rek mer lool, kanam gi ñàng, mu ngay jooy. Ah, lu tax ngay mer? Soxna si am na doom bi, mu ne jigéen la am, loolu moo ma naqadi. Lii ma la wax aayab alquran la. Borom bi tabaraka wa taala nee na suñ leen bégalee doom ju jigéen, ñi ngay jooy, ñi nga stress, ñi nga mer, parce que bugguñ doom ju jigéen, parce que jigéen amul njëriñ ci ñoom. Li ci gën a garaaw, wax naa la ko, mooy lëmës ko rek balaa ko nit ñi yëg nga dem gas ko suul, te kenn du la yóbbu koot, benn police du la jàpp. Waaw, seetal léegi rek, boo fi juree sa doom nga dof dof lu dem sànni ko, police yi danañ jóg seet la, seet la ba xam danañ la jàppam nit. Buñ la jàppee doo ko ñaaralati de. Boo jëlee sa doom ju jigéen dem sànni ko ci mbedd mi, buñ la jàppee doo ko ñaaralati de. Wala ñi dégg ne yaa ko rey te yaa ko tey, dootoo ko ñaareel de. Te ñun suñu réew yi sax des nañu àttewu islam, xaw ma kon boo ko defoon ci réewum lislaam lan lañ lay def. Kon nag maqaama mu njëkk maa ngoog, mooy koo xam ne dañ la ne yow baaxuloo, amuloo njëriñ, soo juddoo nañ la rey wala nañ la sul, bul màgg. Léegi lislaam ñëw, ñi lay ngénte di la teeru ni ñi teeroo góor. Góor gu judd ak jigéen ju judd kenn xàmmewut ko. Boo ñëwee ne jëkkër ji daal soxna si mucc na ak jàmm, bañ ngay njëkk a gis. Kontaan na, jël na téléphone am mu ngay kool. Waaw. Ñii góor lañ gën a bëgg, ñii jigéen lañ gën a bëgg, ñii ñëpp lañ amale, kuñ ci am baax na. Waaw. Da nga gis jigéen joo xam ne jigéen lay bindulu téere pour am ko. Waaw, mook jëkkëram jigéen rek lañ bëgg. Da nga gis góor, sëy boo xam ne góor la ñuy bindulu téere pour am ko, waaye da nga gis ñoo xam ne lu ñu am rek baax na, ñoom daal nañ am doom rek. Seetal islaam kon, islaam bi mu leen tobalee fi mu leen yóbbu. Seet ko rek, maqaam mi mu leen yóbbu. Fu ñu leen bañee ba bu ñu leen gisee di leen rey, islaam ñëw dat leen, taf leen ci boppam, na leen aha kay, ci ngeen bokk. Bu ngeen gënul, kenn gënul leen. Bokk na ci maqaama yi mooy su fekkee Yàlla def na jigéen ji mucc na ba màgg, bu ñuy miraas du bokk. Waaw, pour kenn ci kilifa yi faatu na ñuy miraas, ah déedéet, góor ñi jël alal ji waaye jigéen bokkut, parce que ñu ne jigéen moom liggéeyut ci alal ji dara. Waaw, ndax booba jigéen ànd ak sàmm yi ci àll bi di wër rek, waaw, def yaramu neen, sol yu gàtt, dégg nga, du nëbb ci jëmmam ji lu dul weenam yi, dégg nga, ay luppam ak lépp nekk ci biti, ñu koy bànneexoo rek comme ku amee sa fiim rek, ku soxla bànneexu boo paree sànni ci àll ba. Bu ñuy miraas ñu ne déedéet, ñi liggéey woon ci alal ji dara. Kon ñoom waruñ cee bokk. Moo tax damay wax ma ne jigéen ak xale fi leen lislaam yóbbu sori na de. Jigéen ñi ak xale yi, bu njëkkoon xale yi noonu la rek, xale yi bàyyi ci kër gi ñuy wër rek, duñ leen jàngaloo, duñ leen defloo dara, duñ jéem liggéey, duñ am mécc. Waaw, mag moomu xale boobu bu màggee, loo foog ne ban façon ngi mag ngay am?
Magam bandi, mag mu xamul dara ngay am. Soo amee gune guñ nangu da jàngal, nanguñ ko waaye yar, nanguñ ko utal mécc, nanguñ ko def dara, su màggee nga xam mag mu doy waar. Waaye ndeysaan da nga gis jigéen ñi, comme ni ma ko waxee rek, ñu ne duñ donn ci alal ji, ñu aaye leen ko te amul kenn ku ci wax nag, kenn du wax. Comme buñ leen reyaan kenn du wax. Soo juree sa doom rey, benn police du la jàpp, kenn du wax. Kilifa yi yëpp ne teg, diw di amoon na doom fan yi waaye gisatuñ ko, xam nañ ne daf ko rey, kenn du wax dara. Xale yaa ngi nii ci kër gi, duñ jàng, duñ def dara, di wër rek. Seetal léegi xale yëpp ñu ngi leen xëy sang leen suba teel, jox leen programme ñi dem jàngi ak luñ mën a jàngi nag. Pour lan? Préparer seen ëllëg. Loolu lu ko gën a am solo. Lii itam bu fekkee Yàlla daf koo maye ba nga jot ci, dafa baax ñi fàttali ko, nga ne ah man kat kon jërëjëfee Yàlla, man kat ndeke Yàlla defal na ma dara, man xaw moo ne fii laa njëkkoon di. Aaya ba dafa ne wa isa busira ahaduhum bil unsa salla wajhuhu muswadan wa huwa kasim. Aaya bi ma wax léegi ma jàng ko ca 57 surtout.